Salaam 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 àdduna, salaam salaam Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp à travers ma voix si suñ biir émission Sikar si muy amee Sen Vie TV. Ñuy dalal bépp internet di leen wax suivre leen ko, c'est à ne pas manquer, parce que tey dañoo am invité bu spécial, invité boo xamante ne du ma leen wax kan la, damay bàyyi ngeen découvrir ko. Ndaw la, il est jeune, bëgg na li muy def, xam na ko, kon tout à l'heure lay doon, c'est à ne pas manquer.
ربي أبدا.
Que notre Dieu est le Dieu et quiconque ne fera compter son Seigneur, qu'il fasse.
Nay sellal ay jëfam, te bu ko wutal jëm, ndax moom kenn la.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Te leen wax nag tey la si grand rendez-vous yi seen biir émission Sikar si, ñu am fi un grand monsieur, macha Allah, di ko nuyu bu baax. Du ma ko présenté, dama koy bàyyi mu agsi daal di ñuy présenté boppam, wax ñu mooy kan. Kon sang bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sama yaay booy, maa ngi lay bëggee. Man la Kader Kara, di ziar waa soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, di leen bëggee, di ñaan ko tedd ki defal nu tawféex. Koor gi ñu génn, suñu borom nangul nu ko, defan ci yokk ak tawféex.
Ma dégg Kader Kara, su ma déggee Kader teg si Kara, ma bëgg a xam lu indi Kader Kara boobu.
Kader ab ndong la gu yaakaar Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ba Kara ba fekk ko fa.
Tey jii lan laa mën a wax sa digganteeg sëñ Modou Kara? Su ma ko doon laajte si as tuut bu ndaw rek, loo ma si mën a wax? Coppati rek, bul xeeb, man xeebu ma, parce que ñiy taataan bëgg xam mooy yaay kan. Ñiy taataan sama genre gi xamante ne xamuñu, bëgg découvrir sa musique. Ma dégg nag musique bu du ma bëggoon xam ab coppati rek si loo ma wax si sëñ Modou Kara.
Waaw, Cheikh Modou Kara tey, maanaam su may wax ci moom day metti ci moom, ndax danoo yàgg mu yar ma. Bi ma amee 13 at ci laa tegu ci ay loxoom ba tey jii. Lu ne ci moom, man mii moom moo ko def. Tey moom moo tax tey jii lii yëpp xew. Moo ma kàttanal, moo ma dimbali, moo ma jàngal way. Tey lu ne ci man moom moo ko def. Moo tax Kara boobu nga wax noonu lumière la, moom moo ko si dolli.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Comme da nga ne lumière la, te lumière xamuñu fu muy tàmbali ak fu muy jeexee, kon dafa leer, kon jarul ñu koy niitaat. Ma bëggoon xam nag sa musique, sa diggante ak musique ak lan lu lay inspiré, parce que bu ma la dégloo seetaan la, say texte dañoo riche karkar, macha Allah. Ma bëggoon xam sa inspiration côté boobu.
Waaw, loolu moom la, parce que moom daf ñu yar ci sikkar. Sëriñ bi ñu ci yar, yóbbu ñu fa ñu jàng musique, génn di ko pratiquer. Teewul ba tey ñu ngi jàng, chaque jour ñu ngi jàng musique bi. Sëriñ bi la. Waaw, dafa ne maanaam œuvrer pour Dieu à travers les hommes, maanaam musique bi seen biir déedéet, da ngay def, ñoom dañuy def di ci wax ku tedd ki ci biir musique bi. Piano yi, guitare yi, violon yi, ci la ñuy jaarale message yu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni yi muy wax ci ku tedd ki.
Macha Allah, di la bëggee, di la déglu, parce que su ma déggee sa waxtaan tey na am na éthique ak déontologique lu ñuy xaar ci musique. Musique nekkul loo xamante ne dañ ko war a jël à la légère. Ma bëggoon xam nag sa tuuti sa diggante xasiday sëñ Touba yi, noo koy dundee?
Xasidati faaxat xasaayidal kiram wala taxudu abadan la wax xayral maram. Xasaayit yi mooy maanaam mooy kiraamam, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, xasaayit yi la ñuy way. Man du ma way kenn, man xasidi yi Sëriñ Tuubaa bind moom la Cheikh Modou Kara di way di ñu ko jox, ak taalif yi Cheikh Modou Kara di bind ci Cheikh Ahmadou Bamba moom la ñuy way. Du ma way kenn, mbindeef buy dox, ku tedd ki rek.
Ma gis nag une grande simplicité ma.
Maanaam man sama jëmm ji dañ ko bind ngir bégal jaam ñi. Mënu ma def leneen, dama doon liggéey, après démissionné liggéey bi.
Bàyyi lépp.
Bàyyi lépp, way rek. Sama jëmm, man sama jëmm defaruñ ko ngir liggéey leneen, maanaam bégal àdduna bi ci xasaayitu ku tedd ki ak mbindum Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
Rek di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, parce que déjà yaa ngi may duggloo sa beneen façon d'esprit boo xamante ne xamuma ko woon ci yow. Pour ñu lay découvrir, pour ñu la xamul, sama genre gi bëgg nag tentation bi ñuy indi, yaa ngi xëcc fi mu toll nii, dafa mel ni acier nga ñu yor nii, lépp ci xasitu sëñ Touba yi.
Ku tedd ki la, sëriñ bee yor télécommande bi. Ñun duñu dara, mënuñu dara. Man damay jàng rek, saa yu ma xëy maa ngi jàng maag sama gaay yi. Xam nga ñooy nekk guddeeg bëccëg, ñu ngi studio di liggéey, di jàng ci xasaayit yi, di jàng ci taalif yi, di ci créer. Léeg-léeg rek ay mbiram mu ñëw ci man, ma daaj ko, waaye teewul su ma ko daajee dina dem ci moom, dina ko rectifier waat.
Kon boog day am, dafa am suivi daal, dafa mel ni mi ngi leen ñuy topp.
Dara, ñun duñu def dara lu amul ndigal. Xam nga léeg-léeg nga gis ndeysaan ñoo xam dañ lay wax heure bii dafa waroon fekk nga dépassé fii. Du loolu, ñoom seen yéene la ñu wax. Doyul nga doon saadix, mu ne ba tey doyul, waaye da ngay nabil ba pare di jëfe ndigal ndanoom kilifa.
Macha Allah. Waaw. Daa dudd naa Bamba fépp, Bamba partout ak Bamba à l'instant. Kon boog tey ak Kara, sëñ Modou Kara la ñu wax. Man daal instant bi bëgg naa xam dëggantaan njaay, est-ce que inspiration bi ngay am ak bind sëñ Modou Kara yu mu lay jox, nga koy wax di ko dund, nooy dundee way bi ak musique, fan la lay mës a yóbbu?
Damay gaañu, Man ay woyam daf may gaañ.
Événement ci waajal bés yi si bés yi, te chaque jour dafa mel ni da nga koy dund daal. Événement bi day mel ni répétition yi day mel ni tey la.
Waaw, xam nga nit booy dem bëri ji, da ngay entraîner. Booy def combat da ngay entraîner. Léeg-léeg nga bëri kenn, ñu dóor la ko, nga daw génn saako yi naan ndox.
Waaye alalu sëñ bi dafa mel ni du def noonu de.
Waaw, ñun nag dañoo, sëriñ bi daf ñu wutal façon. Moo tax mooy répétition yi ñuy def chaque jour. Ñu ngi ci liggéey bi chaque jour, ñun duñu tàyyi. Waaw, di gërëmaale rek ki nga xam ne Ibrahima, maanaam mooy man maay moom. Dañuy daf may sonal, damay tëdd nelaw sax mu yeema, eh ñëwal. Dañu dem pour lancer message bi, pour bégal jaam ñi. Moo tax te ñëw fii di répéter.
Moo bëggoon xam nag datu la 4 bi lu ko waral na dafa nekk un date boo xamante ne dafa symbolique, boo xamante ne am na lu muy représenté si yow, parce que date kenn du ko du date du date neen daal.
Waaw, xam nga dama delloo njukkal Cheikh Ahmadou Kara mu tombeek 7 juin. 7 juin mbir la ci Touba. Loolu moom après dinaa ko leeral parce que secret la, secret jàmbur kenn du ko biral. Juin boobu nag ma bi mu ñëwee ñu war a delloowaat njukkal Cheikh Ahmadou Kara, moo waral 4 bi. Bee 7 la woon, bii 4. Kon ñun suñuy mbir amul hasard, amul hasard, lépp ko tedd ki la.
Man mi déggul woon dinaa as tuut dinaa dégg, parce que yaa ngi koy faram-fàccee, di ko leeral, di ko décortiquer. Kon boog comme ta nga ne la 7 jàppaat la 4, kon lan lañu waroon xaar ci événement bi?
Waaw, ay surprise rek. Xam nga Ibrahima dafa am li sëñ bi ne ab kàjj la, ab kàjj la te wallaay ab kàjj la. Maanaam man damay ñëw rek mu ne ma lii ngay def, ma ne ko kon on exécute. Ren dañuy woo ñëpp pour bégal leen ci ku tedd ki. Kon yeneen ak yeneen nañu xaar yeneen, ndax am na sa benn mbokk bu ma waxoon ne ma yaa ñu ko waxoon, def nga ko, waaye ren maa leen ko waxaat, dinañ koy defaat.
Macha Allah.
May la benn mën fóot xam fa ngay weer daa baax weri waa tax. Nee na boo mënee fóot te xamoo foo ngay weer, da ngay sumbaat. Ñun nag xam nañ fi ñuy weer ndax ku tedd ki lañ àndal.
Ma gis répétition yu métti métti métti, ma gis répétition yoo xamante ne yaa ngi koy def, ñàkk nelaw.
Waaw, damaa ñàkk nelaw. Ibrahima day aalu chaque jour, mais xam nga boo bëggee jox say mbokku taalibe, mbokku jullit yi, bëgg leen jox lu neex, bëgg leen jox lu baax, lu baax sax lañu yor, ndax Sëriñ Tuubaa day njëriñ du àndut ak lor. Foo nga toog di méditer. Du ma nelaw guddi, du ma tuuti laay lekk, nelaw tuuti. Maa ngi nii, gis nga dama sonn, boo ma xoolee xam dama sonn, waaye lépp ngir bëggal nit ñi rek. Xam naa moom ay wayli wayli lañ. Di leen gërëm, di leen sant, parce que boobu ba léegi bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Maa ngi ñoom la chaque jour. Ñii gis nga leen, chaque jour maa ngi ñoom ñooy nekk di liggéey. Ay jàmbaar lañ, duñu ne un, duñ ma sonal ci dara. Lu ma leen wax loolu la ñuy def. Kon ñoom sant leen dafay baax pour àdduna bi xam ko. Waaw, sama ñii nga xam ne samay njaboot lañ. Waaw, ñu ngi may taxaw biir ak biti.
Kader bu sëñ Modou Kara lañu wax. Kon dak àddina Sénégal, doomu Medina bee woote. Defe naa nekk na date boo xamante ne amul raté, ku ko raté kenn du la ko nettali. Kon boog mën nañu xaar surprise yu bëri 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 bëri. Di remercier nag, gis naa ni sa équipe, macha Allah, muy góor di jigéen.
Waaw, surtout ñoom, maanaam surtout ñoom ñi nga xam ne maa ngi ñoom a nekk ak kuréel bi 3K bi. Damay dem darlu sax bàyyi leen ñu réunion. Instant bi ñu ngi ci joxe lettre yeeg dem fu nekk. Kon ñoom sant leen dafay baax. Équipe bi nga xam ne Ibrahima ko jiite, muy ñi instrumentiste yi yeeg mooy ñi nga xam ne ñoom maa ngi ñoom may joué, ñoom tam dama leen di gërëm, di leen sant, parce que chaque jour ñu ngi répète pour jox gars yi lu baax. Waaw, kon ñooñu tam sant leen dafay baax. Waaw, di sant sama manager rek. Moom manager la boo xam ne dalay taxawu biir ak biti. Communication Ousmane moo ko yor, mu ngi nii. Moom tamit jàmbaar, du nelaw guddi. Maa ngi day nekk TFM ba bureau ba 1 heure du matin, mu war a dem ba amoo. Kon ko ñooñu sant leen dafay baax daal.
Defe naa waa Sen Vie TV, kuy root di root di root, defe naa li ñu root yëpp, defe naa du fees paan, parce que ñu dañ fi tasanteeg naanaan naanaan ku li fadri rek laa mën a wax. Waaye xam naa ne le 4, ah, man damay ñëw seetaan si. Kon Sénégal, àddina, amee internet, ñu ngi leen ñu wax ngeen suivre le 4. Le 4 nekkul petite date de grande date la nag, dafa tombeeg le 7, te le 7 defe naa dañ koy faram fàccee. Du ma wax secret bi, comme dañ ne secret ça se révèle pas. Kon du ma sama grand nee na ma bu ma wax, te defe naa ni le 4 ñu wax lu ñu jot a root fii ak li nga naal.
Fas yéene kaa sotti foofu, day tuuru de ah.
Waaw, day wala ngaan, du tuur rek yem ci, day wala ngaan ci barkeb sëriñ bi, ndax sëriñ bi rek moo mën. Ñun mënuñu dara, ñun ay sëriñ bi yor télécommande bi moo ñuy alimenté. Ñun dañu ñëw rek am suñu yéene war a bégal jaam ñi. Moo tax may la day wala ngaan ci barkeb sëriñ bi, ndax sëriñ bi mooy lépp. Ñu ngi ci suuf daal, li sëriñ bi ne duñu mës a monter, ñun ñu ngi ci suuf.
Waa Kader Kara, Kader Kara, su ma déggee waxtaan bi mu neex lool lool lool, ma gën naa xam nag sa niveau d'étude fan la yem, fan la toll, parce que xam naa ne nilaar mënul capter yenn yi.
Waaw, man du ma nilaar de. Est-ce que awma bac sax? Man am naa bac de, du ma nilaar de.
Njuru nga ma, dama foog ni comme nilaar nga, damay xool, mais ba ma déggee ñuy waxtaan, niveau bi may fi may jëlee ak fi may yóbbu, dama bëggoon xam sa niveau d'étude fan la.
Man bëgguma juróom di wër ñaar te ñett bu ma am mu réer. Sama juróom daa mat, moo tax may la dama am bac.
Kon amuñu lu dul di leen remercier, di leen wax ni aha.
Dinaa ko lancer pour àdduna bi, àdduna bépp, ndax sama mbokk yi nga xam ne dañ doon jël gaal gi doon dem, ñi ci dee, ñooñu ñëpp ñaan ku tedd ki, ndax Serigne Touba mooy solution bi réew mi. Serigne Touba mooy solution bi. Li Cheikh Modou Kara wax, nañu xaar xéwalu ku tedd ki. Di leen ñaan rek, bëggatuma ñuy jël gaal gi, dama bëgg ñu toog, xéwal yi dina ñëw, ñoom ñëpp dinañ ci bénéficier wu. Ñu xaar solution bi, Serigne Touba mooy solution bi. Gaal gi nag moom mën naa ñàkk ci samay mbokk yi. Feebar bi tamit di ñaan ku tedd kii. Wali naazimi aydan zahdawula shifaan wa faydan, wali naazimi aydan. Feebar bi daal jóge fi ci barkeb xafisani xasamani naajani allamani man bil huda naajani. Sama mbokk yi nga xam ne ñu nga Europe, maanaam diaspora bi yëpp, nga xam ne ñoom suñuy frère ñoo fa ne, suñuy sœur, maa ngi ñaan suñu borom, maanaam feebar ba jóge feek jàmm, ngeen delluwaat seen liggéey, nekkaat ci jàmm. Waa diaspora bi yëpp, samay frères yi fa ne, sœurs yi, mbokku taalibe yi, ñëpp maa ngi leen di ñaanal ñu ne ci jàmm. Man seen doom Kader Kara, maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam. Tawat bi jóge fi ci barkeb xafisani xasamani najani allamani man bil huda najani wasalaamun ala mani tabal huda. Jërëjëfe borom Touba.
Di ko remercier, c'est un message fort boo xamante ne jeune moo ko joxe. Defe naa ne jeunes yi ngi lay déglu te yal na Yàlla def jàmm, feebar bi, mbas bi jóge fi jàmm ak salaam. Ñu leen nuyu yéen ñëpp, di leen remercier, di leen jox date intérieure, c'est le 4. Di la jaajëfal bu baax, sama frère.
Ma nit bu baax a baax.
Mbokk téléspectateurs yi, mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax, di leen jot seen wàccuwaay, di leen wax ne rek yéen a ngi si émission bu mag bi nga xamante ne nii mooy émission Sikar si, ngeen ànd si ak Maguette bu borom daaru. Maa ngi leen di ziyaare bu wér a wér a wér, di ñaanal kilifa yi nga xam ne ñoo nekk si réew mi yëpp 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 yëpp. Tey nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi jàkkaarloo ki nga xamante ne nii rek kenn la si ki nga xam ne moo organisé bés bi, muy Kader. Maa ngi lay ziyaare, jëwriñ.
Jëwriñ, ñu ngi lay ziar bu baax, di am mbégte ci seen teewaay, ñaan Yàlla saa borom defal ñu tawféex, defal ko kulluhum. Bismillah.
Jëwriñ, ñu gis maanaam li nga xamante ne nii mooy répétition yi, mu nekk lu métti, nekk lu loo nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla ñun bañ fi egsee suñu yaram dafa daw. Tey maanaam si gàttal bu ma la doon laaj, noo gisee ki nga xamante ne nii mooy Kader Kara si wàllum répétition beeg yooyu?
Waaw, xanaa di tàmbali auzu billahi min asheytaan rajim. Qaala Allahu taala ana rabbukumul ahla. Firawna itam naan ana rabbukumul ahla. La Yàlla wax, ña gëm ñëpp ñoo nanguy waxam, waaye Firawna moom kenn gëmuli waxam. May Yàlla ak yonentam ak i saabam, moom la ko tëdd ki donn moo ki saabam. Am na ci lool boo ko waxee duñu la gëm, waaye bu dee lu ñu war a wax di nga ko xam. Yóbbu lu jullit ëllëg yomal xiyaam moo yéen a ko wax lu baax def ci anam. Awazanillahu min asheytaani wa qaada li manafihal awtaan. Waa Abdou Khadr moom mbokkum taalib boo xamante ne ku tedd ki moo ñu boole, ñu bokk ci alnamhaat muqaddasa, muy melu divine, bokk ci leader yi, lead vocal yi, doon ko am passeef jeunesse am yëpp mu jox ko ku tedd ki, doon koo xamante ne tamit sëñ bi da ko tànn pour mu promouvoir la musique spirituelle, waaw, pour passer des messages yoo xamante ne ay mbindu ku tedd ki la à travers la musique. Waaw, mu doon gos gu am Pastef, ku am détermination, waaw.
Loolu daal laa mën a seede ci moom, loo xamante ne loolu nañu dund maax moom.
Ndeysaan, loolu nga mën a seede si moom. Mais ñu bëggoon a xam rek maanaam répétition yi, ban heure ngeen koy tàmbale ak ban heure la ngeen di pare?
Waa, xam nga doo am waxtu ndax équipe nañ, te équipe bi yemul sax si ñuy répétition rek, parce que staff la boo xamante ne vraiment gars yi ils travaillent nuit et nuit et nuit et jour. Ah, nga xamante ne li ñu bëgg def sax yemul fii rek. Waaw, dañu nar nañ def ay tournée, war nañ def lu nekk. Mais pour revenir un peu ci répétition yi, maanaam chaque fois dañuy jéem a xool par rapport ak nit ñi seen disponibilité. Waaw, ndax ñenn ñi dañuy liggéey, il faut ñu dem ba xool ku ci nekk boo demee ba off, ñu jéem a dajaloo waajal ko.
Maanaam tey noo gisee ñi nga xam ne mooy awkat yi? Parce que boo xoolee sànq si biir répétition bi, maanaam bu Kader di sikar, maanaam ñoom niñ koy tontoo si biir aw bi dafa yéeme. Ñu bëggoon xam maanaam complicité bi am diggante sikarkat bi ak awkat yi.
Waaw, non, ñoom c'est des professionnels à seen secteur. Maanaam ñi ngay gis nii ñu ci bëri sax c'est des leads vocales. Waaw, maanaam ñi koy awu nii ñu ci bëri c'est des leads vocales ñoo xamante ne maanaam ku leen jox micro rek, ñeneen ñi aw leen dañuy mën a woy. Donc ñoom bu ñu mën, bu ñuy aw dañuy mën li ñuy def, dinañ xam fi ñu war a yem. Donc loolu nañuy taamu à chaque fois bu ñuy def liggéey yi, jël ñoo xamante ne vraiment li ñuy def am nañ ci maîtrise. Donc pour te dire que chœuristes yi ngay gis noonu ñoom ñëpp, comme mun naa la wax comme Nongali Saliou nga xamante ne moom c'est un lead vocal.
Sikarkat la.
Kat la, yor répertoire am, def ay albumam et tout, doon artiste bu mag. Kader invité ko.
Li yombul.
Voilà, yaa suñu jigéen bi Amina, on travaille, mi ngi ci label bi. Daanaka morceau yi ngay dégg kër yi ñuy def yëpp, c'est elle qui le fait. Y a aussi Soxna Khady, on a une toute suñu invité bu bees bi Sonko, Soxna Sonko, moom tamit doon ko professionnel ci li muy def. Daanaka ñoom ñoo coiffé kër yi. Vraiment amul lu ñu leen ciy jàngal ndax li ñuy def mën nañ ko. Xanaa dajalewaat def quelques petits réglages rek après anawa.
Mais violon bi. Mais violon bi day rey nit.
Rey nit?
Violon bi day rey nit.
Déet waay. Déet, te moo bañ a rey, bu naree rey kat ma teg ko ci suuf.
Violon bi fi mu mooy yóbbu, wallaahi azim, man comprendre ma.
Waaw, c'est un choix du général. Général ci boppam moo taamu mu doon instrument de base, ndax moom li muy communiquer ak xol moo gën a gaaw ak yeneen instrument yi. Waaw, loolu la rek. Sëñ bi dafa gis ne maanaam li européens yi di def, di ko di ci jàllale seeni message, lu yellu la tamit ci mbiru ku tedd ki ñu jël ko, jël maanaam ay kaddu yoo xamante ne luy jàngale la, luy enseigner la, ñu jël ko boole ko ak instrument yi, nit ñi jël ko jëriñoo ko. Waaw, ndax zahiraam ak baatin rek. Te ñi xamul naan ay musique daa aram ak yooyu noonu, maanaam nañ gëstuwaat. Waaw, man sama mbokk murit yi rek laay bëgg njëkk wax li nga xamante ne nañ gëstu. Sëñ Sam wax na ci musique spirituelle. Waaw, peut-être nag rythme yi lu jar a xoolaat la, ndax jël benn rythme boo xamante ne dafa xaaw a saayare trop di ci tagg ku tedd ki wala jël bayti, loolu c'est à revoir. Waaw, moo tax gars yi loolu sëñ bi ñëw am benn enseignement bu bees bu muy wane ne mélodie dafa am support bu mu war a tege. Waaw, dafa am support bu mu war a tege, mooy mélodie bi dafa am ci lu mu war a tege. Donc pour dire que rek mélodie yi moom noonu la demee daal ci ñun. Waaw, noonu te sëñ bee ñu ko jox, jàngal ñu ko, ñun tamit ñu jéem a xool nan nañu koy jéem a propager ci àdduna bi.
Ndeysaan, li nga wax am na solo, li nga wax am na solo. Donc tey ñu gis Kader ba muy doog a tàmbalee li nga xamante ne ni mooy concert yi, si ay mbedd la ko doon defee. Ñu dem ba si biir mu koy defee si ay salle. Ñu ne déet, waaye Kader daal di song fi nga xamante ne ni mooy Sorano. Lan moo tax Kader yëpp Sorano?
Waaw, xam nga affaire yi moom mbapat la rek. Man bëreekat yi sax balaa ñuy dem di dem stade dañuy mbapat. Ñoom sëñ bi ci loolu la leen yar. Amadou Zikrullah nga xamante ne ñun ñëpp moo ñu defar. Waaw, ci cant yi nañ daan dem brut nga xamante ne dañ koy def sans xiin, après daan ko def ak xiin. Xam nga après nag ñu ne pourquoi pas ñu xool ñu def ñu yaatal ko, def ko concert boo xamante ne nit ñi dinañ mën a ñëw toog consommer. Comme que nit ñaa ngi koy def ci beneen anam, war nañ ko mën a def ci anam gu gën a sell goo xamante ne nit ñi dinañ mën a toog am ci seen Yàlla. Waaw, loolu la rek. Tey warta yem fii sax, maanaam ay Sorano ak yooyu war nañ ko mën a jéggi, ndax maanaam mission wu non waaw yooyu yëpp mi ngi ñëw, ndax Sorano, Grand Théâtre, différence bi ay quelque la rek. Waaye li ci am solo mooy message bi gars yi di jàllale. Waaw, te warta yem fii.
Waaw, warta yem fii.
Ban message ngay lancé si ñi nga xamante ne ni ñi ngi préparé bés bi?
Waaw, nañ waajal rek, xam na ne maanaam nañ ko defoon, nañ koy defaat rek. Waaw, ñun bu ñëwee dañuy tari rek li ñu sëñ bi jàngal. Waaw, ndax ñun moom, comme li sa waa ji wax sànq rek, ñun moom ay télé, sëñ bi moo yor commande bi, ñun dañuy manipuler. Waaw, ñun moom moo yor commande bi, ñun moom dañuy manipuler rek ñu gérer. Waaw, noonu la demee. Bu ñu ñëwee moom ni mu ko bëggee noonu lay demee foofu, te am nañ ci yaqin ne day taw feexe.
Waaw. Mais est-ce que am nañu yaakaar ne sëñ bi dina ñëw si bés bi?
Ah, sëñ bi nag moom pour muy teew ci yooyu moom, wax dëgg Yàlla, waaw, mais njabootam dinañ ñëw. Sëñ bi moom mi ngi ci yeneen yoo xamante ne vraiment.
Ku si mel ni sëñ Axma.
Waaw, ñoom dinañ ñëw, njaboot gi yëpp dañuy ñëw. Saa yi ñëw bu ñu xewlee dañuy ñëw, sëñ Axma dina ñëw, sëñ Ousmane borom baax, waaw, njaboot gi yëpp dañuy ñëw teewee ko, ndax loolu tamit seen mbégte la. Bu ñu demee seen bàyyi defar ay jëmm yoo xamante ne dem nañ ba di mën a def leen loo xamante ne nit ñi mën nañ ko consommer, loolu seen fierté lay doon. Dañuy ñëw chaque fois di ñëw di ko fekkee daal.
Loolu looy wax ci émission Sikar si Sen Vie TV?
Waaw, di leen ne waaw, noonu la rek, c'est-à-dire nit ñi bu ñu promouvoir di yaatal leneen, ngeen fexe leen tamit ñi nga xamante ne seen mbir ci mbiru Yàlla la, ngeen fexe di leen a yaatale seen i mbir, ndax daf fi raaf. Boo gisee nit ñi, ils ont tendance gën a mën a di promouvoir leneen loo xamante ne ay caaxaan la. Te secteur bi secteur bu libre la, secteur la boo xamante ne maanaam ñi koy def daanaka bëriwuñu, bëriwuñu. Kon nag yéen yaa leen yor loo xamante ne yaa leen koy mën a fexe di ko yaatal. Waaw, di ko yaatal da ciy am solo daal, ndax tamit liggéeyal Yàlla la, liggéeyal yonent bi la, liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul la. Donc xar leen ci seen tànk rek, di leen ñaanal saa borom defal leen ci tawféex. Waaw.
Kàddu yu mujj yi lan la?
Waaw, di sant Serigne Touba, ndax ñun dañuy delluwaat sant Cheikh Ahmadou Kara mi def suñu xol yi ñu ciy sant Serigne Touba saa su ne. Waaw, ak maanaam tawféex gi mu ñu defal ba xele xol yi, maanaam dara sonnaluñu. Waaw, dara dara sonnaluñu. Ñun sant Serigne Touba daal ci nañuy dox. Waaw, te loolu na tamit nañu jàngal pour ñuy fexe di ko yaatal, ndax Serigne Touba mooy le sauveur de l'humanité. Waaw, Serigne Touba moom moo yor njëriñu àdduna àllaaxira, te loolu fur et à mesure ñuy gën di dox nit ñi di ko xam. Waaw, sëñ bi mbiram yemul ci ay baatin rek, dafa am ci yeneen wàll yoo xamante ne, parce que tey da ngay xool wàllu li ñu doon def, bu fekkoon dañ koy yemale ci wàllu jàng yi comme nit ñi ni ñuy jàngee, maanaam amaana tubaab bi mën nañ leen bañ a am. Waaye lii fi mu tege, tubaab da koy mën a consommer, donte benn béyt bu mu ciy dégg xolam am lu mu ko def, loolu yërmande suñu borom.
Maanaam dafa nekk national ak international.
Voilà, falaa doon bëgg dikk daal. Waaw, donc.
Mën nañu gis, est-ce que mën nañu am yaakaar, maanaam fii ak jimbi jamono ñuy gis Kader di dem ay tournée yu mag a mag a mag?
Ah mais bien sûr, noonu loolu kay moom xel ngeen loolu bu Yàlla defee gudd fan am, incha Allahu rabbi, loolu yéene ji. Waaw, ndax doonu sax daanaka boo gisee musique yi ñuy def fii daanaka du pour fii. Waaw, waaye li ñuy wax bay sa wewu tànk, bay sa wewu tànk. Waaw, ñun li ñuy def c'est pour que maanaam ñeneen ñi nga xamante ne xamuñu ku tedd ki, maanaam jot ci message gii ñuy def. Waaw, loolu kon am nañ yaakaar ne maanaam dina war a mën a dem fu sori, incha Allahu rabbi.
Ndeysaan, maa ngi lay jaajëfal, maa ngi lay jaajëfal. Dadi nii la demee woon si li nga xamante ne nii mooy émission Sikar si, ngeen ànd seeg Maguette bu borom daaru. Ma toog ak kenn ko nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla ku sës rëkk la si Kader. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, di leen ñaanal réussite si événement bu mag bi nga xam ne nii moom ngeen jëm. Ñoo ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen si tawféex bu baax a baax a baax a baax si barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Dari defe naa fii la ñuy yem si émission bi bala kat la kat nag buñ fa yeggee ngeen xam ne Sen Vie TV dina fa def lu doy waar ak Maguette bu borom daaru ak sama sista bee nga xam ne ni mooy soxna Wali Fall. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, wasalaam.
Sëñ Ndiogu, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Te naan la gis nañ la si yoonu sëñ Touba bi, macha Allah. Te chaque jour rek nga wane preuve, te wan nga ni gën a si cant yi nga judd, si cant yi nga màggee, xaalis si cant ngay lekk di ko namoo. Tey ma bëggoon xam nag sa relation yow ak Kara bu baax a baax a baax a baax.
Kader. Waaw, soxna Oli, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyu waa Selfie TV yëpp, Sen Vie TV. Waaw, tey bon dafa tombé suma benn grand bu ñu naan Bamba Fall, di maire Médina.
Ñu koy feeteel anniversaire am. Ñi mu séqal kóllëre yëpp, ku ci nekk ak sa domaine. Ñun domaine bu ñu nekk muy cant geeg sikar si, mu ciy séq ak ñun. Ñi mu séqal ñëpp, ku ci nekk la mu séq ak yow, nga ñëw ci, nga ñëw ak loolu. Yaa ngi dégg léegi sunu sœur Khady Mbuub, ñu ne ñoom Baye Demba Ndiir ñi ngi fi. Ku ci nekk ci domaine am, Njoogu Afiya ñëw moom it ngir loolu. Loolu mooy kóllëre. Waaw, loolu ndax ku nekk li mu am lay andi. Ak saa léegi bi ma ñëwee nag, waaw, ma waaw, ak saa et puis sax gis nga nit, loolu la ñuy Sëñ Tuubaa jàngal. Liggéey bii ñuy doxal muy liggéeyal Sëñ Afiya bi, ku ñu ci taxawu rek, boo wootee Badar sax ñu fekk la fa. Ñun Sëñ Tuubaa rek la nam, Sëñ Afiya la ñu booleel. Ma ñëw gaare, ñu ne ma ah, Kader Kara di Kader Mbow mooy répété. Ma ne balaa maa gis kenn ma dem kon ziar ko, nuyu ko. Kader nag suma grand la, suma grand la boo xam ne ñun biñ gënee nekk xale dañ daan daw di ko seetaani ji. Vraiment mu nekk koo xam ne am na talent, am na xam-xam bi, macha Allah, am na charisme bi, am na image li gën a jafe ci nit, macha Allah. Ba pare bokk na li may gën a neex ci moom, damay sentir ci moom bëgg bi mu bëgg Serigne Modou Kara, te nit day bëgg sëriñam. Waaw, kon su ma ñëwee ci jotaay yi fekkaat fi Kader, kon sama xel lay demaat ci Bamba partout. Waaw, mu ne ma am na, waaw, mu ne ma dafa am lu muy waaj. Léegi la ma koy wax naan ma maa ngi lay woo, jotuma la, maa ngi ko koy baalu, ndax léeg-léeg dañuy daw, ñu ngi nii voyage lañ jógee, wax dëgg Yàlla. Mais daal li muy waaj, Yàlla na si Yàlla def ndam, def ci xewal. Waaw, te ñaan ñëpp fekk si ko, ñun ay soppeem, ñu teel a jënd billet, teel a dem. Waaw, ñëw toog. Man moom xam naa ne moom bu billet yi génnee nañ ma ko wax, ma teel a jënd toog ci kanam di seetaan. Waaw, afiya rek. Waaw, yow tamit di la ñaanal, parce que yow moom suñu jigéen nga, ñoo bokk Parcelle, ndax ni ma dëkkee Médina noonu laa dëkkee Parcelle. Di nuyu suma papa El Hadj Sidiya Dramé ak doomam Papa Dramé. Ñaan ñëpp am afiya, ñaanal Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wër. Waaw, Sëñ Cheikh Jëmb Fall yàgg fi, Sëñ Abo Falilu yàgg fi, Sëñ Baara Afiya sunu sëriñ yàgg fi. Di ñaanal Yàlla na ñëpp am afiya. Waay, jaajëf Oli.
Bu baax a baax a baax. Kon boog ñu ngi woon ak Ndiogou Afia, doomu Médina, doomu Sampal, xale bi yëngu si musique, di dund cant bi, di dund Sëñ Tuubaa. Kon ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, te naan la ñu ngi préparé événement bu mag ak Kader Kara. Kon boog le 4 lay doon, ñu ngi leen si invité yéen ñëpp.
Mbokk yi, ñoo ngi toog ak ki nga xamante ne nii mooy Ndongali Saliou, di taalibe Serigne Abdou Karim Mbacke. Ñu fekk ko fi nga xamante ne nii fa la Kader di répété, mu daal di koy fas yéene di jàppale, di ko dooleel ngir bés bi nga xamante ne nii moom lay def la 4. Donc xanaa li may def rek mooy di ko dénk micro bi. Ñu ngi lay ziare.
Dellu ziar bu baax jawriñ, ñu ngi lay ziar bu baax. Ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane, tàmbali suñuy kàddu ci sant Borom bi ci kattanal gim ñu kàttal may ñëw talak fekkee, di siyaar mbooleem ku ñuy seetaan, tàmbali ko ci ñaan Sëriñ Muntaxa moom sa borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, moom njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp, di ko ñaanal Sëriñ Abou Baraka, di ko ñaanal suñu yaakaar tey ëllëg Cheikh Abdou Karim Mbacké mu Cheikh Modou Fadal. Noonu lañ koy ñaanalee bépp jullit, bépp ndongo rek, di ko jaar ci Sëriñ Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, kon di siyaar ñëpp rek, macha Allah.
Donc Ndongali Saliou, yow noo gisee ki nga xamante ne nii mooy Kader si wàllum répétition bi muy def?
Macha Allah, maanaam Kader dañuy wax ni jëwriñ lañ koy woowee, ndaxte tey mun naa ni képp koo xamante ni bi tey yaa ngi xirtoo lu mel ni tey Zikrullah ci niñ ko xamee, amaana ñoom tey ci ñoom nga la suñu borom def cofeel boobu nekk ci yow. Waaw, kon mu nekk jëwriñ, wax dëgg fa Yàlla, doon koo xamante ni bi référence la. Référence bi mooy lan? Ñoom dañu di ay ndongo ba pare, maanaam nekk ay murit, Waaw, waaye nag murid saarix gi nag li koy waral mooy nga nekk tout tànk di teewlu ay nit. Mu dem ba nga dem ba màgg bay bokk ak ñoom. Kon ñooñu référence te ba tey gisoo ñu benn soppeeku ci ñoom. Li ci doy waar nag mooy lépp lu ñuy def dañ koo tënk ci ndigal. Waaw, kon loolu mooy feeñ fii. Répétition bi muy def nii nag di waajal bés bu mag bi ñu jëm le 4 tegu ci ndigal. Ku xool ni ko gars yi maam di defee rek ak moom, maanaam passif gi mu jox ak gëm gi mu ko wane, gi mu ciy wane moo lay wane maam lu ko ñor la.
Buy sikar da ngay gis gëm-gëm bi muy àndal.
Loolu si kuwut, loolu si kuwut kare dañ ko koy tooñee sax naan ko daa bëgg wéy. Waaw, te loolu defe naa ni Cheikh Modou Kara Mbacké ibnu Seydina Ousmane nga xam te ne mooy wasilaam di yaakaaram tey ëllëg dem na ba xam loolu ci moom. Waaw, kon loolu nekkul lu ñuy présenté ci moom. Maam dafa bëgg li muy def, ndax nit li ngay def soo ko bëggul di ko dund doo ko mën a maanaam tasaare. Waaw, te tey mooy li ma la wax rek, ñun ñii dañoo nekkoon ay ndaw di leen teewlu, mu dem tey ba ñu bokk. Waaw, kon loolee li ko andi maanaam mooy ñoom dañoo gëm li ñuy def, bëgg ko ngoog, noonu la demee.
Donc tey ñu gis la yow nga nekk taalibe Baye Moukabaro, moom mi nga xam ne Baye Abdou Karim, moom mi nga xam ne Kader di taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Air yi nan ngeen koy capté yéen? Parce que mun nañu wax ne Baye Karim ay airam ak air yi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ay seen air yi xawul niroo. Donc loolu du leen xaw a def problème tuuti? Comme Kader air yi muy sikar, yéen naka ngeen koy gaaw a capté?
Waaw, mooy li ma la wax rek, maanaam tey ma ne la sikar si nga xamante ne moom lañ xam jamono bi, sikaru xiin naayaa bi ngebeeg yu mel noonu, ba ci sikaru lu ci mel ni ndaamal daar ak yu mel noonu ak eeru mélodie, maanaam tey képp koo xamante ne bi yaa ngi koy def ci ñoom nga ko royee. Waaw, ginnaaw boo génnee sikaru paaleen geeg séeréer seeg ñeneen, maanaam sikar si xew ñu xam ko, maanaam ba ñëpp di ku nekk di ci roy, maanaam ci ñoom nga ko xamee. Kon daanaka même nga nekk taalibe Sëriñ Abdou Karim teewut maanaam yow li ngay sikar mën naa ne lu ci ëpp ci ñoom nga koy rootee. Kon déggoo gi maanaam benn la, ngir dañoo bokk lenn muy sëriñ bi. Waaw, dañoo bokk lenn ngir sëriñ bi. Suñu nekk nag di liggéey doon lu doy waar loo xamante ni bi amaana xëy na nit ñi dañ koy gis nii. Waaw, bari waa na sax ñu ñuy gis te dañuy boole ci benn kër, te noonu yi la demee nag. Waaw, loolu nag ngir jëmmi nag Sëriñ Abdou Karim ak Cheikh Mamadou Kara, maanaam loolu lu yàgg la. Waaw, loolu lu yàgg la, dafa jiitu ñun suñu juddu. Biñ ñëwee ñu ànd di ko liggéey, li ko waral lépp mooy ñoom dañoo ne ci ndigal, ñun ñu nekk ci ndigal. Ñu gis ni mbir soo ko bëggee tey, soo bëggee maanaam ndawalu jën, soo demee maanaam abattoir wala seeraas di ko fóoti doo ko amee. Waaw, kon da ngay dem ca marché poisson, bu ko defee fa ngay amee jën. Ñun nag ay ndongo leen, dañuy tarbiyee ci ñoom rek. Waaw, ñoom nag seenub mbaax ak seenub piyoin ci yëf yi mooy waral maanaam da ngay ñëw ñu jiital la. Maanaam loolu képp la, du leneen, dañoo bokk leneen. Serigne Touba moo ñaan muridam yëpp bokk. Waaw, kon tey loolu la ñuy dund moo waral loolu. Amaana xëy na sax dañ la ko leeral sax moo tax nga koy xam, waaye amaana boo fi ñëwee mënoo xam kii fii la ne, kii fii la ne. Waaw.
Dëgg la. Yan conseil nga koy jox? Yan conseil ngay jox ki nga xam ne mooy Kara si bis ba?
Waaw, moom bu dee dañ koy conseiller, man xam conseiller sa jëwriñ sax day ëpp. Waaw, waaye daal lenn lañ koy wax.
Maanaam xelal.
Maanaam bu ñu amee lu ñuy dolli mooy maanaam ñun xëy na ñi ko war a teewal ñoom la ñuy waxal. Waaw, ñu xam ni maanaam ci lim leen woo, woo na leen ci loo xamante ni bii ni maanaam yàllay kese la. Waaw, ndaxte mélodie bi ñuy def musique religieuse dafa nekk loo xamante ne lu am la. Tey nag xëy na duñ koy fësal. Bari waa na nit ku ñëw taxaw tuubal nit ñëpp di ko coow naan diw daa tuubal nit wala kilifa gi tuubal nit. Maanaam ñoom lii ñuy def ñu ciy tuubal ay doomi aadama yoo xamante ni seen juróom-ñaari maam mën nañ ne gëmuñu yàlla. Te musique religieuse la, ndax musique dafay laal xol. Soo déggee ñu naan booy déglu musique day wowal xol, ban musique la? Musique bu waxut yàlla, waxut yonent bi, waxut lu jëm ci diine, sallaaw day dévier maam. Te musique daa jege xol. Waaw, kon day boobu day wowal xol, waaye mélodie divine bi boo ko teewloo maanaam néew mënta ñàkk fa laa budd sa xel dool ci yàlla. Kon loolu ki koy def wax dëgg fa yàlla bu la ci woowee gëm naa ne ko fa teew di nga am payub suñu borom. Bayit yi ñu fay tudd maanaam ay bayit yuy defar la, te ku déglu message bi nga xamante ne moom la ñuy véhiculer mooy révolution pacifique bi nga xamante ne bii moo am ak révolution musicale bi. Incha allah rek boo fa teewee da nga fa jëlee loo xamante ne bii ni boo delluwaatee amaana boo teewluwaatee beneen xeetu musique bi sax mun naa mel ne luy tànqal say nopp.
Ñoo ngi lay jaajëfal, ñoo ngi lay jaajëfal. Looy wax si émission Sikar si si Sen Vie TV, émission Sikar si si Sen Vie TV, nga ànd si ak Maguette bu borom daaru ak soxna Wali Fall.
Macha Allah, waaw, Sen Vie TV. Kon nag li ñu ko waxee rek, seen vie maanaam seen dund. Waaw, te nag ñun ay doomu aadama lañ, te suñu borom nee na bu ma xaree gémmiñ doomu aadama du pour lekk, du pour naan, du pour wax lu safaana, waaye ngir tudd Yàlla la. Waaye wala zikrullahi nag akbar. Waaw, suñu borom ginnaaw bi mu nee digal naa leen ngeen di julli, ndax day teggi ay ñaawteef di ko di raxas xol, dafa ci teg ne wala zikrullahi akbar. Kon bu ngeen tuddee émission Zikar TV, kon noonu yéen a ngi ci li kawe li mooy zikrullahi. Ah, ñun nag murid nag suñ ci ne isil al murid nag dara du def leen lu tudd Yàlla. Tudd Yàlla moom dong mooy meññeentef nga xam ne moo dàq ci làmmiñu murid bi. Kon loolu dañ leen ci ñaanal fépp foo xamante ne bii bëgg ngeen fa mu àgg, maanaam bu dëggoo te sell, maanaam dana kawe njort, ndax suñu borom moo ne wala zikrullahi akbar. Kon nag ñun nag ñu ngi koy ànd ak yéen incha Allah rabbi saa su ne, ndaxte ñun dañoo soxla li ñuy def, maanaam nit ñi yaatal ko. Suñu bëggee génnee différence bi, yéen a ko mën a def. Kon tey émission bi ñun ngeen ko defal, ñun ñuy yëngu ci Zikrullahi. Kon nag duñ def lu leen di leen jaajëfal te di leen ñaanal suñu borom yokku leen. Waaw, ñaa ngeen jëf.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax jëwriñ, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, ziar bu wér.